Voilà mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Comme ni ngeen ko gisee ci image yi, lii biir commune bu Ziguinchor, ci centre d'examen yi la ñu doon doxantu, xool naka la ñu nekk di doxal examen bu baccalauréat édition 2020. Waaye doxantu bi tax nañu découvrir jafe-jafe yi nga xamante ne moom la candidat yi di jànkuwanteel jamono ji, ci surtout ci premier jour bu épreuve yu examen bu baccalauréat bi. Ndax umpale woo leen, tey Ziguinchor dafa taw, taw bu bëree bëree bëri bëri. Daanaka depuis ci guddi dafa taw lool lool lool, ba tax na ci ay centre d'examen yu bëri ndox mi dafa taxaw ci salle yi, taxaw ci biir centre bi, centre yi fu mel ni lycée Djignabo, ndox bi taxaw na ci biir centre bi. Fu mel ni centre Tete Diédhiou, foofu moom dafa mel ni ab géej la xale yi nekk, ndax dañuy ñenn ñi ci ñoom ñu am chance, ñoom dañuy dugg avec quelques difficultés ci seen salle d'examen yi, waaye ñeneen ñi moom foo ñu dugg ci ndox mi pour ñu mën a yegg ci seen salle yi. Ndox bi dafa taxaw carrément ci seen buntu salle yi. Sa daanaka jafe-jafe yu métti métti métti. En tout cas image yi wane na ko, gis ngeen ko, xool leen nu mu mel. Voilà, comme ni ngeen ko gisee nii, mu ngi noonu fii centre d'examen bu Tata Diédhiou, nekk en plein centre ville bu Ziguinchor. Ndox bi taxaw fu ne. Am na sax benn xale bu jigéen bi nga xamante ne fekk nañu ko ci benn salle, ndox bi taxaw ba dugg na sax, ndox bi daanaka dugg na ci benn partie ci salle bi. Moom xale bu jigéen bi nee na du mën a jénn parce que moom yaramam dafa am nu muy demee bu duggee ci ndox mi, yaramam mu ragal na mu jëlee ci ay jafe-jafe, surtout ci période bi, ndaxte yaramam dafay saxlu. Loolu am na ci nit ñi. Donc moom de nee na du ñibbi, dootu du mën a am lu muy lekk fii ba mu ñibbi këram ci ngoon. Donc di ay situation yoo xamante ne jafe na. Autorités yi tamit gis nañu ni am na benn ñaari salle yi nga xamante ne ndox mi day senn, salle yi day senn, ba tax na jël nañu ay décision ni dañuy délocaliser ñaari salle yooyu, jëlee leen ci centre bii di Tete Diédhiou, am fu ñu leen yóbbu. Loolu yëpp xew na ci fi nga xamante ne moo di centre bu Tete Diédhiou.
Xam nañ ne ci nawet lañ nekk, surtout ci digg nawet, parce que mois août ku ko xam-xam ne day ànd ak taw yu bëri, ba tax na loolu itam am na ay matuwaay yu ñu ci jëloon. Mais malgré tout gis nañ ne tey fii, surtout fii centre Tete Diédhiou, gis nañ am nañ ñaari centre, ñaari salle yoo xamante ne ñu ngi senn. Mais nag ay la yëwan, démb biñ fi jaaree ci mission contrôle centre yi, amul woon benn problème. Taw bi xaw a jéggi dayoo bi démb ci guddi moo waral loolu, te joxe nañ ay directives pour que IEF bi ak directeur BST bi nekk à côté ñu libérer ñaari ñetti salle pour que xale ñaari salle yooyu ñu mun leen toxal foofu.
Ca Djignabo nag am na gaa ay benn salle, au moins benn salle, bu ñu sukkandikoo ci benn candidate bi nga xamante ne jot nañu waxtaan ak moom. Moom xamle nañu ni am na moom salle bu mu nekk day senn, ba tax nañu déplacé benn candidat bi nga xamante ne moom moo toog ci boobule place fuy senn. Alors lii moo xew ci premier jour bu examen bu baccalauréat fii ci Ziguinchor. Ñu nag di ñaanal candidat yi, ñu Yàlla may leen chance, ñoom ñëpp ñu réussir ci examen bi. Di leen naan courage, parce que jafe na ci période coronavirus, pandémie bile, ak ñëw taw bi fekk si coronavirus bi, ñuy def examen bu toll ni baccalauréat, dafay stressé wuloo xale yi, dafay stressé wuloo candidat yi. Ba tax na ñu leen di naan courage, ñu leen di ñaanal vraiment Yàlla jàppale leen, épreuve bi oyof seen bët, oyof si seen xel, ba ñu jënd si ñoom ñëpp ci voilà ndimbal sunu borom. Loolu de lañu leen ñaanal. Donc.
Di leen di jox dox daje beneen yoon.